Événement boobu, ban jàngat nga ci def?
Waaw, première jàngat bi mooy di ko rafetlu, di si kontaan. Mooy xam nga diine rek moo mën a fekk lu politique échec, diine defar ko. Dans l'histoire ba àdduna sosoo ba léegi, lépp loo xamante ni politique échec na ko, àdduna échec na ko, diine moo mën a indi solution régler ko. Ba sa guerre mondiale, dañu delluwaat ci nitu diine ya. Cheikh Mahi Al Khalifa, man dama koy yàgg faral di wax. Maanaam c'est-à-dire xëy na ñu bëri xalifa ci aaday Sénégal, xalifa lañ ko jàpp nitu diine. Mais ku ko jox àdduna bi mu yor ko.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga Sénégal de, àdduna bi yëpp laa wax ni.
Dëgg la.
Buñ dajaloo woon, def ko muy président àdduna bi yëpp. Xoolal àdduna bi mu indi leen solution.
Dëgg la.
Xam nga fan laa ko teg? Teg moo ko ci askan ak yooyu noonu, déedéet, teg moo ko foofu de.
Dëgg la, dëgg la.
Maa ngi ko teg ci ñett. Première bi mooy xam-xam.
Dëgg la, waaw.
Maanaam amul lu doomu soxna di war a jàng te jàng ko.
Dëgg la.
Amul lu nitu àdduna di jàng te jàng ko. Neel benn.
Benn.
Ñaareel bi, culture am. Wër, affronter xeet yu baree bari. Waaw. Ñetteel bi, jikkoom.
Dëgg la.
Maanaam jikkoom.
Dëgg la, wallaahi.
Te dafa yor jikko bu raar ci sëriñu jamono.
Wallaahi.
Ah.
Tawaadu.
Ok. Mooy esprit de dépassement, ouverture, partager, générosité. En tant que xalifa nga mën a taxaw wax ci Serigne Touba ba ma nit fekkee Makka di ma wax ne ma Ahmadou Bamba, man ma kontaan ci loolu, ndax ñun Sénégal am na ñu war a tiitaroo. Bàyyi sa bàyyi, bàyyi lépp. Loolu dafa baax ci taalibe yi. Su ko defee taalibe bi bu gisee taalibe Serigne Touba da koy nawloo.
Dëgg la.
Ñu nawloo wante loolu weccante kàddu yooyu la Sénégal soxla léegi.
Wallaahi dëgg la, démb rek loolu la Serigne Maodo si doon wax.
Haj Maay Si Maodo génn wax ci Cheikh Ibrahima. Ah.
Wallaahi.
Cheikhul Islam waxtaan bu ko taalibe yi déggee, bu ñu gisee taalibe Baay xam ni nawleem la nangam. Kàddu yooyu ñuy sànnante di ko waxante ci ñoom ci lu ba waquulu linnaasi xusnan.
Xusnan. Te démb ci loolu Cheikh Ababacar Ba Tijani nettali na ci lu am solo ci Cheikh Ahmad Diagne Daayira, taalibe Maam Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu anhu. Nee na bi mu demee Saalum bay mbay ma neex lool, mu jaay ko, jël ci lu duun dem yóbbul ko Alxaaj Abdullahi Ñas, ne ko lii sama hadiya la, maa dama doon bay mbay ma neex, ma génn ci lii muy sa hadiya, ma indil la ko. Alxaaj Abdullahi Ñas téye ko ne ko kontaan naa ci lool, waaye nag am na ku ma ko gën a yeyoo ci yow, ndax yow Cheikh Alxaaj Malick mooy sa sëriñ, lu nekk ci yow moo ko def ci yow, kon addiya ji moo ko yeyoo, demal yot ko ko. Nee na mu muuñ ne ko, Cheikh Babacar Ba Tidiane moo ko doon wax démb de ci téléphone bi, mu muuñ ne ko wallaahi ñaar laa ko def, benn bi laa la indil, benn bi dama ko yóbbul sama sëriñ Cheikh Alxaaj Malick radiyallahu anhu. Mu kontaan ci, ñaanal ko Yàlla. Mu dem Cheikh Alxaaj Malick jox ko hadiyaam, ne ko dama doon bay mbay ma neex, ma jël ci lii muy sa hadiya, ma indil la ko. Cheikh Alxaaj Malick ne ko ah, dëgg Yàlla am day doon na ma gën a kontaan loo ka nga romb di Alxaaj Abdullahi Ñas nga jox ko ko, ndax moo ma ci gën a yey, ah, moo ma gënal nga dem nga romb ko di ma ko indil. Nee na góor gi sëñ Ahmad Jaañ Daayira jooy. Mu ne ko lu ko lu la jooyloo? Mu ne parce que damaa xam ne ndeke ñaar ñii ñoo bokk benn jëmm lañ, parce que ñaar laa ko defoon. Ba ma demee moom li ma wax mooy addi ji yeeyoo ma ko, Alaaji Malick moo ko yeeyoo. Ma ñëw ci addi, ma ñëw ci sëñ Alxaaj Malick, mu ne lii kat waroon a jël Alaaji Abdoulaye Niass dama ko indil, te fekk ñaar te ñoom ñaar yëgoowuñ te ñoo bokk benn kàddu luñ ma genn kàddu kuñ ma mu sama xel dem ci xadis laa yuminu ahadukum hattaa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi.
Parce que mag.